Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 fan ci weeru mars ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fatt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla na nga ma musal ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Rabbi qini adaabaka yawma tabaasu ibaadak. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boo bëggee nooyal sab xol, deel leel miskin, di raay bopp jirim. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Abi Hurayra radiyallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: in aradta an yalina qalbuka fa at'im al miskin wamsa rasal yatim. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 2 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 40 simili, timis 7 waxtu wu tegal 10 simili, gee 8 waxtu wu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 10 simili, di so 7 waxtu wu tegal 15 simili. Yal na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.